Ay bés yu mag rek tey lamb gën na dundaat quoi, te loolu la gis. Sant Yàlla bu baax, lamb neex na, te lamb dafa war a neex parce que mooy suñu sport national. Mais lii yëpp nag muy ñaan suñu Papa Gaston, ñu ma taw njabootam lépp. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax, lamb neex na te lamb daa war a continuer di neex. Yàlla na Yàlla may ndam.
Am na foo jaar ak Sa Thiès tey, lan nga conseillé sa mag, sa xarit Eumeu Sène tey?
Waaw, am mu teg ko ci yoon rek. Xam nga bay baax la, man damay wax ne ama moo ñu dàq bëre, moo ñu njëkk a bëre, moo ñu gën a xam affaire yi daal. Bu ko conseillé dañoo sob rek. Xanaa di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek, ndam bu set guy, muy ndam bu Pikine yëpp, incha Allah. Pokola aussi Yàlla may ko ndam, ñu koy ñaan Yàlla.
Mais tey boo ma doon wax tey Eumeu Sène wala bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, lan nga ma wax? Parce que ñoom ñaar ñëpp
Non, bëre bi damay teg ci yoon rek, te lamb ñu neex la nag. Mais commencement bi dama jàpp ne day am xeex daal. Xeex bi day metti daal, mais après dañuy bëre.
Eumeu dafa war a taxaw déglu wala?
Xam nga lépp la war a def. War na dem jëli, war na xaar. Saa mun na ko jëli, mu dajeeg moom, lépp mën naa nekk, incha Allah. Yàlla Yàlla may ñu ndam daal.
Xeex bi mooy avantage Eumeu wala jàppante bi bëri mooy avantage Eumeu?
Mais lépp lépp, parce que dafa entraîné combat bi. Ñun ñu ngi ak moom, mais entraîné liggéey na bu baax a baax. Donc lamb ji moom du ñàkk xeex, foofu ñu xeex.
Tey yow en tant que Boy Niang, en tant que athlète, tey gis nga Sa Thiès ak état bi tey bu doon yow yaay bëri moom tey ak
Sa Thiès mbër la, champion la, yàgg naa indi état bu baax, jàmbaar la quoi.
Waaw,
Gars yi ñoo ma gën a teg man tànk mbër. Yàlla baax na.
Mais
Maa ngi leen di félicité bu baax a baax. Xam nga ñoom dañu bëgg làmb quoi, ñoom dañu xamul làmb. Te làmb boo yokku daa wàññi quoi, mais ñoom ñu ngi yokk. Yàlla Yàlla defal leen jàmm incha Allah. Bu jeexee jeex na. Bu jeexee jeex na. Bu jeexee jeex na. Bu jeexee jeex na, incha Allah.
Waaye am solo.
Talfa man.
Bu lamb ji neex ba ñu fàttali le 29 juin.
Jërëjëf Sidi.
Matar Diop ak Subatel ñu ngi jëm foofu ci Zénith de Paris. Waaye nag ñaari ndaanaan dañoo dugg si. Muy Balla Gaye 2 ak Tapha Tine.
Day neexal lamb laa ko wax. Di animé lamb.
Ñoom ñaar bu ñu jàkkaarloo fii ba pare. Le 29 juin dañuy jàkkaarloo waat foofu ca Zénith de Paris. Ma leen di wax nag waa Paris.
Mooy neexal lamb.
Billetterie yi ubbi na.
Amul mbër bu neexal lamb lu
Ku bëgg a jënd sa billet, teelal nga woote ci numéro yi gaaw, ndaxte Siteu ak Modou Lo dañ fa war a jàkkaarloo. Ma war a nag sama père Mbaw. Bokk ngay ñëw ko
Alaaji Bekay Mbaye. Alaaji Bekay Mbaye. Alaaji Bekay Mbaye.
Jërëjëf Sidi.
Ñëwal fii nga présenté.
Père Diaw, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Jàkkaarloo Balla Gaye ak Tapha Tine.
Sa doom Sidi Diop moo lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Masata Ala Ndiaye ak Abdou Aziz Ala Ndiaye, jërëjëf Baye Ndiaye.